Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Dikkati naa. Ana ñu ne woon Benno Bokk Yaakaar deena, suul nañ ko. Sud Quotidien ne mukk, Bennoo kay pare wun sax ngir faatu fa yàllaaxu. Benno Bokk Yaakaar nee ñu dee duñu ko jege, donte nag toroxal nañ leen fii ci Ndakaaru, daal di leen di sëlam suuf ca Jurbel, daan leen ca Kaolack, yóbboo ci leen ardo ca Sigicoor. Sud Quotidien ne ma El Hadji Amadou Kassé, ministre conseiller, xamle na ni ci 43 département, 32 Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Vox Populi ne ma Benno Bokk Yaakaar kay nee ñu ndam la ñoo ko am. Nee ñu 14 ci diiwaan yi am ci réewum Sénégal, 10 ya Benno Bokk Yaakaar moo ko contrôlé, 10 ci capitale régionale ñoom ñoo ko gagné, ñeent dong lañ ci ñàkk. Yewwi Askan Wi ak Déthié Fall ne attention, ñii nag ñi ngi ci yoonu sàcc élection yi. Source a xamle ni Benno Bokk Yaakaar kay dañuy déliré, ñii nag dañoo mel ni ñu nelaw ba gént yeewu nag di wax la leen saf. L'Observateur ne ma ne Macky Sall moo war a jëli pexe ci lii. Fatick, 18 ci ay commune la ñu ñàkk. Matar ba ñu daal di ko yóbbu ca cour d'appel ca Malem Hodar, nguur gi daal di fay ñàkk commune ba ak département ba. Ñeent ci commune ci diwaanu Kaffrine Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ko. Fii ci Ndakaaru jël Joob Sangomar moom jarta wax, ñaar ci commune dong la fi Benno Bokk Yaakaar gagné. Terewul L'Observateur ne ma waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu 43 département yi, 32 ñoo ca am ndam. Laas ne ma ña ngay yuuxu ndam de, waaye Bamba Fall moom am na ndam ca Médina, moo rawee Cheikh Ba 919 baat. Critique yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar am na fu nu am ndamit ca Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf ak docteur Doudou Sène ñoo fa gagné. Ca Patte d'Oie, jigéeni Pastef suul fa nag maire ba di Banda Diop. Ca Tiwaawan, Demba Diop Sy daal di raw ñëpp. Ca diwaanu Njaareem, Daam Diop xamle na ni amul ndam, kon bàyyee na ko Malick Sall. Abdoulaye Seydou Sow ni ak lu ci mënti am, bu doon ay élection présidentielle la day ca tour wu njëkk wala ñuy daal di jàll. Réew mi ko di jenn cay boobu ndam. Benno Bokk Yaakaar nee ñu am nañu ndam, waaye boobu ndam njum moom Cheikh Omar Anne dëbb na ko. Waaye Yewwi Askan Wi, banlieue bi la ñu daal di raatale ba mar day taali. Libération yéene kaay ne loo ci mënti waxit, Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ci guddi gu bër setagul, lu metti la ñuy dund saa si tembe. Tiwaawan moom ñàkk nañ ko, leer na, ñàkk nañu Tataguine, Somone, Bambey, Kanel, Kër Madiabel, Kédougou, Ginnaaw Raay Noor, Caaroy Gaar, Tiwaawan Jaksaaw, Jàmmagën Sicap Mbao, Jaxaay Parcelles, Ribot Escale, Koungheul, Ndofane, Thiaré, Dia, Sibassor, Kawoon, Jebel, Njeejeng. Ca diwaanu Tëngéej moom Benno Bokk Yaakaar, Libération ne ma dañu ko faa dóor ba muy toggi xewar. Ci Kër Massar, juróom ci juróom benni commune Yewwi Askan Wi moo fa am ndam. Momar Talla Gadiaga moo leen ca soowe ca Malika, Racine Talla ca Waxinaan Nimzaat, Cheikh Dieng ñàkk Jida Caaroy Kaw, Njaga ñangit ñàkk Caaroy sur Mer. Buntu bi daal di fëll fëll gu yees, daal di gagné 14 commune ci ñett ci département. Maître Abdoulaye Tall ak Bassirou Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye bu Pastef ñàkk ci seeni gox. Libération ne ma Benno Bokk Yaakaar ba tey ma ngay xam le ni ñoo am ndam ci élection locale yi. Turbine ne ma bu leen fàtte diwaanu Thiès, mburoog sooba wopp na ba ma nga ca koma. Idrissa Seck ñàkk capital ba moog ñamu àndal, waaye dara waralu ko. Yéen kaayub des média bi ne lu dul transhumance ba nga xam ne gaa yi moom la ñu naqarlu ba daal di leen di fayee ñàkk gi ca diwaanu Thiès manta ñàkk. Turbine yéen kaay ne ma président Macky Sall faaw mu kutti bopp. Yéen kaayub des média bi ba tey xamal ma ni ca Xombool day coalition gox bu bees moo fa am ndam. Ñoom magay booy lu toll ci 21 ci ay bureau de vote, 15 yi ñoo ne ko furus am ca ndam. Ñu am nag 3417 ciy baat. Benno Bokk Yaakaar am 3414 ci ay baat. Kon coalition gox bu bees moo am ndam ca diwaanu Xombol. L'Enquête ko di yéene ci république bi day ña ñàkk bari nañ. Abdoulaye Diouf Sarr Ndakaaru bugguñu. Amadou Xot yéeg matul, boo moytul ci wàcc lay mujjee. Omar Gueye porte parole boo xam ne wéeruwut fenn. Assome Diatta ñàkk goo xam ne dootu ko fàtte. L'Indépendant ne ma Mame Boye Diao day teggi na ndànk bi Balde ci siisam. Yéene kaay bi ne ma Yewwi Askan Wi dóor Benno Bokk Yaakaar ba ñu tërëf. Moom L'Indépendant ba tey ne gaa yu Macky Sall yi nag ña nga xam ne daanaka amoon nañ yaakaar ci ñoom ñu ami ndam, ñii ñoo ñàkk seeni gox. Aliou Sall ñàkk na, Antoine Félix Diome, Abdoulaye Diouf Sarr, Aminata Assome Diatta, Yankhoba Diattara ak Amadou Hott. Gueule Tapée Fass Colobane moom candidat Yewwi moo yóbbu Ousmane Ndoye retraite. Le Témoin yéene kaay ne Yewwi Askan Wi wane na dooleem dëgg ci élection locale yi. Benno Bokk Yaakaar daanaka sey na, Wallu Askan Wi moom dem na. Bu doonu référendum la, mën nañ jàpp ni président Macky Sall ñàkk na. L'évidence yéene kaay ne wax ji nañu bàyyi xel Gëm Sa Bopp ak Bougane Gueye Dany. Macky Sall ci ndorteem 2009 ñaar ci commune la gañe woon. Tey jii ndorteem 2022, Gëm Sa Bopp am juróom benn ci commune, am nañ ndam ca Médina. Gëm Sa Bopp am ndam ca Rufisque Ouest, am ndam ca Kousi, ca Sémékanta, ca Sédhiou, ca Saare Badji, ca Kolda, ca Jidda Caaroy Kaw. L'exclusive yéene kaay ne ma moo ne day ma ngay xëccoo ville bu Rufisque moom Gëm Sa Bopp, ndax nag Alioune Mar am na ndam ca Rufisque.
Rufisque Ouest leer na. Ca Rufisque ville moo fa jël ndam la ak Gëm sa bopp, waaye ña ngi ko bëgg a foqati seen loxo, jébbal ko Ismaïla Madior Fall. L'évidence yéene kaay nañu bàyyi xel Ahmed Aïdara yi de. Waa ji ci micro la tàmbalee teeri ci mairie. Le Quotidien ne Seydina Issa Laye Samb day nee na faax ci mairie bu Yoff. Source a xamal ma ne nañu xool dëgg-dëgg lan moo tax président Macky Sall mi ñàkk. Le Quotidien ne ñàkk wax waaw ak déet day bokk na ci. Source a ne Macky daal moo samp ay candidat am, gaa yi wote contre candidat yooyee. Kon président Macky Sall ñàkk gi ñàkk ma. Direct News ne ña ngay tamante de. Gaston Mbengue ma nga yàq keteme Mahmoud Saleh. Dakar Times ne lu élection yi dox dox, bu leen fàtte ni coup d'état yaa ngi ci dénduk Afrique gannaaw Burkina Faso barki Dembo Ndiaye, Abidjan ak Niamey nañu defaraat seen toogaay ndax gaa yi mën na leen attaquer à tout moment. Tribune Sport ne bu leen fàtte ni sunu gaynde yi tey la seen jongante huitième de finale suñu diggante Cap Vert lay doon. Waaye bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen du leen ak jàmm.
Ndaamal Kajoor ci biir lëkkaloo gi dox ci diggante ak président Macky Sall, ndax nag doole ja mu amoon fa ñu ko doon soxlaa foofee sa benn dëkk ñaari gaar amatu fa doole ju ñu mel, ndax nag waa Benno Bokk Yaakaar dañuy dund la nga xam ne syndrome mu ab Abdoulaye Wade. Loolu yéenekaay bi ñëwaat na si defetam bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yenn ville yu mag. Yéenekaay bi ñëw na ci Cheikh Omar Anne, moom dafa samp ndëndëm ba tey foofee sa njum, nee nañ kenn mënu ko fa. Ca Xombol nag, sama dëkk boobee nga xam ne foofu laa cosaanoo, waa coalition Gox yu Bees ñoom ci boppam ñoom ñoo jël mbir yi fu mu nekk nii, ñoo toog sa jalba foofee, waa coalition Gox yu Bees. Farba Ngom de bu fekkoon da doon diirante mbagg maître Malick Sall foofee nga xam ne moo di sa Ogo, sa Kanel, Nabadji ak Ranérou, dafa mel ni kii nga xam ne moom mooy maître Malick Sall wan na ko fa dooleem nag de.
Ah bon?
Waaw, donte moom nekkul woon candidat. Ñu ñëw ci Vox Populi. Accrochage bi am sa Gambie, nee nañ patrouille la woon, ñaar si suñuy takk der jot na, ñett ñoo sa faatu mooy bilan bi, mais ñaar ñi ay takk der lañ fi ci Sénégal, ñaari ay militaire, ay waa MFDC, maanaam fippu yi, ñoom lañ si joxoñ baaraam. Majorité présidentielle ba nga xam ne ba tey moom nag mu ngay langaamu, nee na lajj ga ñuy wax ñoom la lajj ñu waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag nee na boo seetee résultat yi global, ñoom nag nee nañ si 14 régions yi, 10 yi Benno Bokk Yaakaar moom moo ko contrôlé ba tey. 39 départements am nañu ko ci 46, 10 capitales régionales yu nga xam ne ni jot nañu ko jël, waaye 4 yu nga xam ne dañu ko lajj. Ñoom noonu lañu ko jàppee. Peut-être nag dañoo gis ne foofee boo lajjee Dakar, lajj Ziguinchor, Guédiawaye, même boo amee ndamit, xam naa ndam gi du desee neex. Ndam gi day desee neex. Yewwi Askan Wi moom nag ñu ngay ñaawlu.
Ñoom dañ leen waxoon sax ñu nekk ci diggante mbagg ak opposition ci ay élections. Mais message bi ñu leen lancé la ñu bëgg ñu comprendre ko.
La askan wi Message bi ñu leen jox la ñu war a comprendre.
La ñu bëgg ñu comprendre ko, muy souffrance askan bi.
Ñu joxe nopp bu baax bi quoi.
Pas pour mën a pourcentage coalition.
Yewwi Askan Wi nag nee nañu tentative d'hold-up dafay tàmbalee xeeñ, parce que am na ci gox yu nga xam ne nii soo moyul, nee nañ ñoom ñoo fa gagné ba pare te ñu ngi koy bëgg a foqat seen i loxo. Fu si mel ni Tëngéej, foofee ñoom waa Yewwi Askan Wi nee nañ ñoom ñoo gagné ville ba. Ismaïla Madior Fall ñoo ngi tàmbalee gis poste yi fu si nekk di féliciter boppam, di féliciter nit ñi, ay nitam tamit. Fu mu nekk ñoom teg nañu seen programme bu ñu waree yor ville bi. Ñi nga xam ne ñoo di waa benn Yewwi Askan Wi, ñoom it joxe nañu seen i résultat, nee nañu ñoom moom Rufisque ville, nord ak est, ouest moom kenn sañu ko faa laal. Waaye nag waa Gëm sa bopp démb, non si maire mënoon na ma may image yi. Waa Gëm sa bopp démb nag dañu def caravane ci dëkk bi yëpp. Nee nañu nag ba pare teere jee sa buntu maire bu mag ba mi ngi nii, nee nañ suñuy caabi la ñuy laaj.
Ah.
Waa Gëm sa bopp, dégg leen. Waa coalition Gëm sa bopp démb caravane bu mag la ñu def dugg ci dëkk bi. Nee nañu nag comme ku si nekk mi ngi génne ay résultats, waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi génne seen résultats, waa Benno Bokk Yaakaar di génne seen résultat, ñoom def ñu si loolu yëpp, seen caravane la ñu def dem ca buntu mairie ba di laaj caabi ji, ndax nee nañu ñoo gagné. Boo gagné ouest, gagné est, donc nord waxaale ñu ko. Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Quotidien. Nee nañu nag donte gis nañu kon sa diwaanu Diourbel, Kaolack, Ziguinchor dañu fee lajj, mais terewul fii ci nee nañ ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, booy seet ci Sénégal gi yëpp, ñoom ñoo am ndam Yéenekaay bi ñëwaat na également ci Gambie, patrouille ba fa amoon ak nag sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo sa génne àdduna, mu di ñaar ci ay militaire. Yéenekaay bi di Réew Mi dafa ñëw ba tey ci victoire bi nga xam ne nee nañu défaite la gën a xeeñ, défaite la gën a xeeñ ñoom victoire waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ñëw na si. Yéenekaay bi ñëw également Kaboré ma nga xam ne dañu ko destitué, takk der yi ñoom ñoo fa jaar. Loolu dafa tàmbalee xew ci réew yi Afrique yi. L'Observateur ñëw ci raz-de-marée bu nga xam ne opposition bi daf ko am. Macky, président Macky Sall ak nag tànneef ga mu defoon dafa mel ni looloo ko tax lajj. Sa Fatick def na fa taxaw seetlu. Malem Hodar également fii ci diwaanu Ndakaaru ñëw na ci lan moo tax waa Yewwi Askan Wi am fi ndam bu ni toll. Yewwi Askan Wi ne ñu gis ne kon jamono ji élection yi ñoom ñoo nekk ca kanam. Làbbali nañu fas bi, fas ba nga xam ne moo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, dàq nañu ko. Fas ba fu mu nekk, xam nga, au lieu mu daw jëm kanam, dafa daw dellu ginnaaw. Waaye Yewwi Askan fu mu nekk ñoom ñoo samp seen i ndënd, jàkkaarloo nañu nag waa Wàllu, waa Parti démocratique sénégalais. Ñu gis ne kon élection yi kenn gisu leen fenn, wala bu fekkee am nañu ay localités yu ñu jël, néew na lool. Président Macky Sall mu mel ni kon dafa lajj ci kanamu référendum, moom noonu la ko jàppee. Ay ministre, ay DG yu nga xam ne ni waa Yewwi Askan Wi dañu leen football, gis nañu ko ci yéenekaay bi. Idrissa Seck, Thiès ga nga xam ne moo nekk comme base am, wax fa dëgg neex Yàlla, gars yi dañ ko fay néewal doore lool nag. Mairie bu Tëngéej, Yewwi Askan Wi nee nañu nag fu mu nekk ni dañ ko bëgg a jël seen loxo te duñu ko nangu. Nee nañ gis nañu jamono ji waa Benno Bokk Yaakaar tentative yi ñuy def, xel xalaat ñu koy nangu. Sa Kaolack, Serigne Mboup dafa écrasé Rahma, mooy ka nga xam ne moom la nekkoon choix bu Benno Bokk Yaakaar. Pikine, Benno Bokk Yaakaar dafa conserver li nga xam ne moom mooy majorité bi foofee sa Pikine. Loolee la yéenekaay bi di Le Témoin daal di xëy fésal. Critique ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, nee nañ dafa perdre ba pare gagné. Waaw, maanaam nga am ndam bu nga xam ne ni wax fa dëgg na Yàlla, defet lay gën a xeeñ. Démb lañ doon amal seen janoo taskatu xibaar yi. Ñoom Jean, nee nañu Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf ak Doudou Sène dañu ñëw ko, maanaam dañu maanaam wane seen bopp ci kanamu Yewwi Askan Wi. Patte d'Oie, jigéen ñi Pastef moom sax dafa ñëw rek daaneel ki nga xam ne moom mooy Banda Diop foofee sa Patte d'Oie. Tivaouane, Demba Diop Sy dafa ñëw daaneel ñëpp nag, foo ko kenn yaakaareewul woon, moom Demba Diop Sy. Abdoulaye Seydou Sow moom jël ndam li, moom nag yéenekaay bi ñëw na ci moom.
Boobu dinañ dem kan.
Abdoulaye Seydou Sow.
Abdoulaye Seydou Sow ak Augustin Comme ñoom Comme ñoom ñett ñëpp a gagné, xanaa daañu dem kan bokk.
dëgg neex Yàlla. Xanaa war nañu mën a gagné. ñëpp, Augustin dafa jëlaat Gorée. Te tey la ñuy football de.
Ndax Yàlla. Yóbbu ñu fee fanaan de.
Nañ ci jàpp.
Dem de.
Est-ce que demuñu tey la lan?
Jël équipe bi rek yàlla ko Cameroun mënuñoo fexe ba
Demuñu, est-ce que demuñu dimanche ci guddi?
Demoon na, demoon na.
Oui, dafa dem dellu si waat.
Après campagne bi lañ dem.
Foog naa dimanche ci guddi lañ dellu.
Waaw, dafa Daa ñëwoon.
Dafa ñëw pour voter, après dellu.
Non, dellu nañ dimanche ci guddi.
pour campagne.
Ah, dellu nañ.
Dimanche ci
Ok.
Demaat nañu. Après
Waaw.
Augustin, je sais que dellu na dimanche ci guddi.
Ndax Yàlla.
Les autres.
Mais comme ñoom gagné nañu, même ministre bi, ñoom ñëpp ku si nekk gagné na. Waa léegi nañ jàpp si affaire rek pour ñu mën a gagné.
Nañ dem waay.
24 heures dafa ñëw ci ñaani bañ naa. Ñaani bañ naa moo di waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag seen lajjite gi ñoom dañ koo bañ ba tëdd si suuf, ndax nee nañu ak boo seetee ba si biir, boo jëlee résultat yi boo ko boolee, ñoom ñoo am ndam. Benno Bokk Yaakaar, gis ngeen, clame sa victoire. Gëm sa bopp nee nañu nag jamono ji bu ñuy war percer fu mu nekk, moom moo ko fi def, maanaam ni mu imposé woo ci jongante gox-goxaan yi, si koo xam ne mi ngi doog a dem ay élection locale, mu mel ni mu gagné si lu mu siy gagné. Loolu nag manees nañu ko ci jaajëfal ñoom waa Gëm sa bopp, ak nag ëllëgam ci wàllu politique ñëpp warees nañu ko nangu. Exclusif bu fekkee am na fi, mën nga ma ko jox fii exclusif, chimère, bu fekkee mën nañ ko am. Voilà, exclusif dafa ñëw ci ay têtes yu bees, la jeunesse aux commandes. Mu jël ki ci mel ni kon nag ki nga xam ne moo gagné Yoff, waaye xale mu ndaw la, nee nañu El Hadj Ahmed Aïdara sa Géejawaay, Thérèse Faye boole nañu ko si Babacar Diop, Barthélémy Dias. Mu ne ñii nag mooy tête yu bees yi nga xam ne ñoom ñoo fas ne yor réew mi jamono ji, ndax gox yi nga xam ne ñoom ñoo fa gën a mag ci Sénégal, ñoom ñoo ko yor. Cheikh Omar Anne samp nëndëm sa njum sa Tëngéej ville bi, jàppale ne kon Gëm sa bopp moom nee na nag fu mu nekk nii ville bi ñoom ñoo nekk ballottage ñoom, ndax nag sa l'ouest résultat yi ñoom yi ñu am, nee nañu waa Gëm sa bopp ñu ngi am 4100, jamono jooju waa Yewwi Askan Wi ñu ngi am 1100, mu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar am 1300. Nee nañu résultat yooyu lañu jotagum foofee sa commune bu ouest ñoom. Loolu moom leer na, mu des nord ak est. Pape Demba Bitèye moom nag moom moo tax waa foofee sa diwaanu Kaolack, waa Benno Bokk Yaakaar sañ faa taxaw di wax, ndax fu mu nekk nii moom sauvé na l'honneur ak président conseil départemental ba. Yéenekaay bi foofu la génne ak nag ni ma leen ko waxee sànq, Ahmed Aïdara bu Guédiawaye, Maguette Ndiaye Sa Ngor, El Hadji Ndiaw sa Ndofane, Souleymane Camara sa Sicap Liberté, Babacar Ndaw, Bara Gaye Yëmbal, Djamil Sané sa Parcelles Assainies ma nga xam ne moom moo fa dóor Moussa Sy, Boubacar Diallo sa Cambérène, Khady Mayekor sa Golf.
Khadija Mayekor Diouf.
Khadija Mayekor moom moo fa jëlee kan bu Banda.
Non, Aïda Sow Diawara moo fa nekkoon, mais Lat Diop lañ
Aïda Sow
Moo daaneel Lat Diop ak.
Moom moo fa daaneel Lat Diop. Ah, moom moo daaneel Lat Diop. Khady Mayekor. Daaneel na punkal Babacar Diop ak Birama Souleye.
Mais wax naa ni, mais yéen booy, wax naa ni misaat booy, yéen bëgg ngeen xëccoo de booy.
Ah, ñu ngay xëccoo de.
Xëyeen xëccoo ngeen fi marché Jidde Caaroy kaw, ñu gañe leen. Élection yi ñu gañe leen, ngeen di balanko ay.
Léegi yéen wax ñoom ngeen ñu xëccoo
foofu. Doo leen joxe.
Mais alaaj nag, marché Jidde, marché bu bees boobu noonu, man Géejawaay laa juddoo, xam nga. Mais waxti naa na ko moom.
Waaye fu mu ko moomee?
Moo ko moom de.
Waaye yow.
Lu leer la.
Waxi naan daal bi moom.
Xëccoo rek la.
Marché bees moom waxi naan moom moo ko moom, moom alaaji moom.
Grand Talla nekkee léegi moom xëccoo
Cheikh Dieng da koy xëcc rek. Mais marché bees, marché bees.
Tàmm leen ñàkk joxe. Waxi naan sax tàmm leen ñàkk joxe waaye gayen.
Ay jaani bañ naa ñëw.
Mais bu ñu gañee ci gañee yi leer tamit am nañ droit.
Fu ngeen gañee?
Ah déet, man du man de. Urne yoo ñoo wax ay chiffres nañ teg.
Waaw, PV yaa ngi fi.
Waaw, loolu la man dama ne bu fekkee ne ñoom ñoo gañee, am nañ droit ne ñoom ñoo gagné. Ñee bu fekkee dañuy contester, am na voie yu ñuy contester, nañ dem contester.
Waaw, nañ dem lijjanti loolu yëpp.
Non.
En attendant kon Yacine, 8 heures passé na.
Non, ñoom ñoo nga contesté ñoom.
Ñoo ñoom.
Monsieur
Waaw, comme 8 heures passé na, ñëwal def journal kon.
Yacine, Alioune Mara ngi moom caabi ji lay laaj, dégg nga. Xamee nga ko. Maire ville bu Tëngéej.
Yow pare goo de fi mu ne ba tey.
Déedéet.
Ah.
Caabi ji la ñuy laaj.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.